خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen wax bismillah, marhaban bikum. Di am mbégte bu baax ak kontaan ak xel mu dal si laaj bi ñu laaj jëme ko si jëmm joo xam ne kuñ joxeñ ne ragal nañ ne xam nga ci mbiram dara rek, war ngay sant Yàlla, ndax jëmm la joo xam ne ju déggoo woon ak boromam subhaanahu wa taala la. Sëñ Modou, dañuy wax ne doonoon na koo xam ne doomu Cheikh Moussa Cissé la woon si saayir, doomu Cheikh Moussa Cissé la woon si baatin. Jullit la woon, taalibe la woon, ku jeexaloon boppam la si faj yitte jaamu Yàlla yi, ku joxoon boppam la lislaam, ku bàyyi woon xel mbindeefu Yàlla yi la. Kooku moo doon sëñ Modou. Mu doonoon koo xam ne dañuy wax ne boo àdduna yëpp meloon ni moom, ñiñ tuddee borom alal meloon ni moom, konoon daara alxuraan yi fu ñu nekk ci gox ba mu mën a doon, duñ fa tumaranke, duñ fa néew doole, ndax dundam yëpp daf ko joxoon alxuraan ak ñi Yàlla defoon seen bëgg-bëgg muy samp daara alxuraan yi. Ba néewaana nit dégg ci muy wax ci kàddu te waxu ne ne leen jàngaloo xale yi alxuraan, ne leen jàngaloo xale yi alxuraan. Alxuraan jooju nag nga xam ne moom la tànnoon, fekk ay waajuram tànnoon ko, doyloo ko, mu wóolu woon ko, moom i teg ci tànkam, jàng ko, jàngal ko njabootam, wëlbate ko jël nit di ko fay muy jàngale doomu jullit ñi. Alxuraan jooju nag tey moom leen dajee woon di ko jàng, yaakaar delloo ko njukkal moom sëñ Modou, muy alxuraan jooju noonu, di ñaan Yàlla suñu borom jotale ko yool bi. Sëñ Mamour, loolu bokk na ci liggéeyi sëñ Modou. Kon bu ko defee, doonoon na koo xam ne tim kere bi nga xamee ne waaye juróom sëriñam Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu jógee na fi, dafa ñëw jaayanteeg magam, def ko sëriñ, na ko doo sama mag, yaay sama Cheikh Moussa te yaay sama Cheikhu Murabbi, di sëñ Alaaji radiyallahu anhu, di ñaan Yàlla suñu borom ndolli leeram, yokk seen ngërëm bi jaay Cheikh Moussa. Ba néewaane xew luy jot te sukkur si ronam, tuur ay xéwal, yëkkati alal na ko damay yeesalaat sama njébbal. Mooy li ñu fekkee ay yooni yoon. Waxtu xew amoon daaru, bu ñëwee rek dina ñëw si moom, tuur ay xéwal, yëkkati alal na ko damay yeesalaat sama njébbal. Kon kooku xamoon na lan mooy njébbal, kooku xamoon na lan mooy am ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla loolu mu doon ut nag, képp ku ko ut fi nga ko war a utee ba am ko, di nga yëg ne la nga ñàkkoon du dara, di nga yëg ne li nga am nag mooy dëgg-dëgg am am. Ngërëm loolu nag ut na ko ci ndawam, ut na ko ci magam, ut na ko ci wéram, ut na ko ci wéradéem. Xat la ko sëriñ bi tool yu mujj gor fii ñu koy wax Pàccala booba, boo ñëwoon bu ñu la waxoon ne kay mooy sëñ Modou doomi Cheikh Moussa, doo xam ne kële doomi Cheikh Moussa la. Ci biir Baay Faal yi, ci biir taalibe yi, nga gis koo xam ne dafay sonn toog te sëñ Modou mën na koy jur, moom mu ne ci waar wi. Bu ne ndox manqué ne, mooy taal otoom daw dem uti ndox. Bu ne jigéen ñi ndugg yi, dana xeeb jigéen ñi ci ndugg mi, boolu de ko ne moom mooy amoon yéene nduggi ji.
Ba bu nit ñi demaan tool bi des, buñ xëyaan ñëw, dafa sase tool yi. Moom si boppam daraan sas yoonam bi, sas boppam, sas doomam bii di Seex, sas ñu ñun ñëpp. Na bu ma sañoon lépp lu Sëriñ Alaaji di liggéeyu, man maa koy def si sama moyen, maa koy def sama doole. Ba ñu ngi fàttaliku sëriñ bi, néeg bi nga xam ne moom la amoon daaru, benn suur néeg bi di senn, ñu ñëw pour yeesalaat néeg bi, moom moo taxawal échelle bi nag, muy egg si kaw échelle bi. Seex doomam na ko bàyyil ma yéeg, mu ñëwaat ko sëñ bi bàyyil ñu yéeg, mi la ñu liggéeyal sëriñ bi, dama leen si xeeb, sama bopp rek ma si doy. Te boobu atam mayut ko mu egg si seel, wér gi yaram mayut ko mu egg si seel, ndax boobu am na ay sët yu ko mën a yéegal. Waaye mi la liggéeyal sëriñ bi daf ñu ci xeeb, boppam rek la si naw. Te sëriñ boobu mu doon liggéeyal nag doonoon doomu baayam, magee ko at yu néew, waaye nag mu dàq lépp ne neen leen laa bëgg muy ngërëmal Yàlla, te Cheikh Moussa laa jaayante woon ne si laa ko mën amee. Moom mu teel a ràññee lool, xam ni nit ki ka nga jaayante si Yàlla, kooku du dem ba dootoo ñàkk mën a am ngërëm si moom. Góor gi seede na ko léegi, nee na sëñ Modou lislaam la xamoon, waaye xamutoon tarixa. Ah, te muy dëgg. Kër Seexal Islaam, ay doomam ñu nga fa woon, yoree fa ay borom kër, tuddee fa ay nit turandoor, ndax Baay mu ngi daagu si këram gi, Mamadou Nasir mu ngi daagu si kër gi, Alaaji Abdallah mu ngi daagu si kër gi. Waaye moom tarixa daf ko tënkutoon. Moom lan la xamee moon? Muy mbaax rek. Ba nee nañ Mamadou Nasir doomu Baay bu ñëwaan Sokone, dañ ne kër gi lépp lu mu war a gane Sokone si kër gi la koy nekk. Fu muy dem mooy ànd ak moom, lépp lu mu war a jëfandikoo ko moo ko koy defal. Te ñu mën ngay joxeñ ne ab seexu murit moo ko jur, ñu mën ngay joxeñ ne moom ab murit la, seex la, doomu seex la, wërbate ko toppee waa noonu ab tiijaan. Kon ñu xam ne kii tarixa tënkul ko, mbaax rek lay wut. Mbaax boobu nag mu doon wut, ku ne xam na ne am na ko, te ku ne xam na ne mbaax googu noonu tey Yàlla fayee na ko. Ndax damaa yoon ne néewaa nga dem si dëkku taax, lal jàngu Alquran, say doom bokk si ñi si ëpp, say doom bokk si ñi si dàq jàng. Kon loolu Yàlla defal na ko ko. Defal googu Yàlla defal ko ko nag, yaa fus may doon ko ko, toog ne doomu sëriñ laa may doon ko ko. Dafa xam ne li waaye juróom waxoon, dama xëy di liir, ngeen xëy di liir, dinaa xëy di niw, ngeen xëy di niw. Ne ñaaru liir si lal lu ñu mën lante moromam, ñu le dara. Ñu ne ñaari niw si buntu jàkk lu ñu mën lante, mi le dara. Kon na yëg-yëg boobu ak gis-gis boobu noonu la ko Yàlla teeloon a dimbale, mu xam ne nit ki lam lay dimbalee daf koy def si yow nga dundal ko. Moom nag la waaye juróom defoon si moom dundaloon na ko, lim royoon si sunna alayhi salaatu wasalaam dundee woon na ko, ba ku ne xam na ne sëñ Moodu bu jaamu Yàlla doon wàcc nit, tolloon na foo xam ne jaamu Yàlla wàcc na ko. Waaye yëgee nañ si moom ne jaamu Yàlla du wàcc jaamam, yëgee nañ si moom ni nit ki du def mbaax ba mbaax gi bëri ba mu doyal. Kon kooku, sëñ Mamoun mooy sëñ Moodu si gàttal. Sëñ Moodu moom damay wax ne ku dund tawhid te dégg tawhid rek war ngay xam ne sëñ Moodu mooy tawhid gu sotti, rawatina nag nga am yëg-yëg si tawhid. Boo ko gisee rek xam ne borom tawhid mu ngi nii. Te damay wax ne tawhid bi mu yoroon nag dafa bokk ci Serigne Touba tànn, mooy tawhid buy jëriñ jaam ci àdduna ak ci àllaaxira, muy tawhidu taxroof. Takkaloo mi daf ko amee ni ko doomi sëriñ si amee, doxal ko ni ko doomi sëriñ si doxalee, wëlbate ko amaa tawhidu taxroof ni ko doomi soxna yi amee. Kon tawhidu taxroof am na ko ni ko sëriñ si amee, waaye tawhidu takkaloo am na ko tim ni ko doomi soxna yi amee. Kon ñaari tawhid yëpp wàcc na si moom. Tawhid boobu nag moo tax ñu le dem na ba lu nit gën a fonk, def ko bànneexam, di ko bëggee muy alal. Ñu le dem na ba lépp xëy doon safara. Nga ñëw di ko ndokkeel, di ko méttilu, mi le sant leen Yàlla. Ne kan moo ma ko joxoon, ñi le Yàlla. Mi le kan moo ma jox njaboot gi, ñi le ko Yàlla. Mi le ndax bu jëloon njaboot gi danaa si man dara. Alal jii mu jël moo ma ko joxoon, njaboot gii mu ba moo ma ko joxoon. Waaye xoolal yëg-yëg boobu mu am ci digganteem ak boromam.
Dama dem ba jël leeram, ñu le koo tuddee, mi le Allah. Mag ñi ne tuddee ko Seydina Jibril. Mag ñi ne tuddee wenn tur wu méngoog turu Yàlla rek, ñu jox ko woon na ko tuddee noonu. Mais leen ndax nit dina lor boppam te di ko tey? Ñu le déedéet. Ñi am hikka man xam fa muy waxee. Te wax na dëgg nag. Waaye Yàlla moom nga xam ne moom la yëgoon ba kennal ko, moom la del si waatoon waykat ba ne: "Man kaana yaxbadullaa fa inna Allaha hayyun laa yamut." Waaye man kaana yaxbadu Muhammad fa inna Muhammad qad maata. Yëg-yëg boobu na la Yàlla defoon si moom, ba mu yëg ne borom tawhid kenn rek la muy Yàlla, te si kenn lañu war branché muy Yàlla. Kooku la yëgal jaam ñi ne du dem, aji dund la. Waaye nag képp ku la si mën a jottali nag, bis dana ñëw mu dem. Cheikh Moussa moo doon way juróom de, moo doon sëriñam de, waaye nag Yàlla la jàppoon moom. Yàlla moom mu jàppoon nag, jeex takk si Yàlla. Moo taxoon li sëñ Modou wax léegi, doomu Cheikh Moussa yëpp mu defoon leen sëriñ. Dem ba xàmmeetul guddi ak bëccëg, dem ba xàmmeetul ay doomam. Boo ko nëyee mi la yow yaay di kan. Dem ba xàmmeetul lii nu mel naa nu mel. Loolu lan moo ko mayoon? Mooy jàpp ne lépp Yàlla la. Moo damay wax ne dara nekk fi lu dul Yàlla, xaraam na si làmmiñ tudd ko, waaye loolu jëmm moo ko war a dund. Jëmm nam koy dundee nag mooy dara nekk fi lu dul Yàlla, lépp lu Yàlla amal, ku ñëw rek fekk cër ba mu méngoor, cër bi moom def loolu ba am ngërëmal loolu. Sëñ Modou ku ne xam ne ne borom maxrifa la woon. Sëñ Modou ku ne xam ne ne borom hikama la woon. Sëñ Modou ku ne xam ne ne borom alquran la woon. Ndax dañuy wax ne li Cheikh Moussa jur, bu fekkee njàng la, moo ko si ëppale si alquran, li Cheikh Moussa Touré wax. Kon kooku sëñ Mamour, liñ la waxoon si njëlbeen rek, yaaram la, doomu yaaram la. Kon loolu rek la ñu waxaat si kii bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا